Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ahmadul Muxtaar dongo Sëriñ Tuubaa bi laa zan mooy ziyaare bu baax, di jéggalu bu baax nag ci kàddu yi ñu yëkkati, di wax ne jubluwaay bi du dara lu dut li ñu gis ci réew mi, muy loo xam ne moom gis nañ ne jëmul kër, gis nañ ne mbir la moo xam ne buñ ci attuwut danañ ci àtte. Moo tax ñu jug di ci joxe suñu xalaat, ndax réew moom ku ne ci amul xalaat moo waral ñu jug di yëkkati. Ñaar yi ñu gis ne moom ne buñ ci waxul rek fa muy jëmi du neex. Benn muy ci wàllum presse bi, gis nañ ne daanaka la taxaw ñu naan presse gisatuñ ko ci presse bi xew léegi. Ñii ay opposant lan, ñii ay parti ab ci pouvoir bi lan bokk lan. Te loolu boo xasee am rek dañ doon séntu ci journaliste yi, day mel ne kon dañ koy far sax ñàkk, ndax leen xamante ci journaliste mooy koo xam ne moom askan wi rek ko ñor. Ñu mën cee cité kenn muy Sidy Lamine Niass, gisoon nañ ne lu ci ëpp daana ci génne askan wi. Bon demee nag ba journaliste yooyu nga xam ne daana leen yaakaar ci ay xibaar yu wér te wóor, ñii fari fee, ñii fari fee, kon day mel ne kon kenn ku ne ci ñoom liñ doon séentu ci moom dañuy rafet njort ne du ko mën a defee ca anam wa gën. Ndax lan? Dafa far, te ki far moom pour mu wax li ne du doon lu yomb. Waaw, ba tax na moom ñu ngi tiit ci journaliste yi xew léegi yii. Li waral ñu ciy tiit nag mooy dégg nañ ñu naan lenn ci presse yi daa am bu ci joxe ay xibaar yoo xam ne wérut, te nag muy lu xaw a yenu maanaa nag. Waaw, ndax booy déglu résultat yi ni ñu koy joxee, buñ ñëwee fi wax fi lu takku, ñaar fi wax fi loo xam ne yéeme na, ba wax sax nag diw gañe na nangam, loolu moom day lépp. Te ñi jiitee wàllum li nga xam ne ñoom dénk liggéey boobu waxagun dara, ñoom ñu mën a am dogu ci ne diw gañe na. Ñu gisaat tamit lenn ci presse bi génn nekk parti opposant yi di opposition nam gën a méttee. Loolu boobaa day lu ñuy jaaxal ci presse, ndax du ci lenn ñoom ñaar ñëpp loo xam ne loolu seeni wargar la, déedéet. Ba tey ñu gisaat ñoo xam ne dañoo jug di wax, ñii di wax ci Touba, ñooñu moom kàddu gu gàtt mooy xam nañ seeni maam nu nu meloon di sëriñ bi. Loolu moom du sax di ci sori nag, wax dëgg Yàlla, ndax du lu ñu bert. Waaw, amaat lenn ci ñoom ñuy wax ne autoroute bii dañ ko fi war a jëlee. Waaye xamul ne loolu lépp rek ci fagguteef sëriñ bi la bokk, loo xam ne Yàlla ko faggul, amaana kay da koo jaarale seen loxo. Te ñoom kat lu jaar seen loxo na wóor ñëpp na buñ koy def Yàlla taxut, bëgg ëllëg fu nu toog nga tudd leen, tudd loolu ñu la defal rek mooy jubluwaay bi, waaye du caagi ne duñ ko def ngir Yàlla tax. Waaye nag mbir la moo xam ne ñoom Yàlla tudd ñu def ko rek, waaye buñ ko deful woon ay nit ci kanam dana leen ko defal sëriñ bi, ndax sëriñ moom li ko Yàlla fàggul autoroute ci gën a tuuti. Waaye di wax murid nag moom jëru sax di leen tontu nag moom, ndax sëriñ bi néewuloon foofu. Nit ki moom war na jël temps di ko yàq ñi nga xam ne dañoo réere mbir, wala muy ñoo xam ne moom àdduna jaral na leen jaay si gor, wala muy ñoo xam ne moom ñun résultat yi ni ñu koy joxee, buñ ñëwee fi wax fi lu takku, ñaar fi wax fi loo xam ne yéeme na, ba wax sax nag diw gañe na nangam, loolu moom day lépp. Te ñi jiitee wàllum li nga xam ne ñoom dénk liggéey boobu waxagun dara, ñoom ñu mën a am dogu ci ne diw gañe na. Ñu gisaat tamit lenn ci presse bi génn nekk parti opposant yi di opposition nam gën a méttee. Loolu boobaa day lu ñuy jaaxal ci presse, ndax du ci lenn ñoom ñaar ñëpp loo xam ne loolu seeni wargar la, déedéet. Ba tey ñu gisaat ñoo xam ne dañoo jug di wax, ñii di wax ci Touba, ñooñu moom kàddu gu gàtt mooy xam nañ seeni maam Nu nu meloon di sëriñ bi, loolu moom du sax di ci sori na wax dëgg Yàlla, ndax du lu ñu bert. Waaw, amaat lenn ci ñoom ñuy wax ne autoroute bii dañ ko fi war a jëlee, waaye xamul ne loolu lépp rek ci fagguteef sëriñ bi la bokk, loo xam ne Yàlla ko faggul. Amaana kay da koo jaarale seen loxo, te ñoom kat lu jaar seen loxo na wóor ñëpp na buñ koy def Yàlla taxut, bëgg ëllëg fu nu toog nga tudd leen, tudd loolu ñu la defal rek mooy jubluwaay bi, waaye du caagi ne duñ ko def ngir Yàlla tax. Waaye nag mbir la moo xam ne ñoom Yàlla tudd ñu def ko rek, buñ ko deful woon ay nit ci kanam danañ ko defal sëriñ bi, ndax sëriñ moom li ko Yàlla fàggul autoroute ci gën a tuuti. Waaye di wax murit nag moom jëru sax di leen tontu nag moom, ndax sëriñ bi néewuloon foofu. Nit ki moom war na jël temps di ko yàq ñi nga xam ne dañoo réere mbir, wala muy ñoo xam ne moom àdduna jaral na leen jaay si gor, wala muy ñoo xam ne moom ñun xam nañ ne àdduna du dox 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 ba nangul sëriñ bi. Ñooñu nag di leen tontu sax yàqu temps la, nan leen seetaan rek. Di wax nag bu ñu gisee yenn noonoo di am rek lu mel ni donc ko waral mooy ñenn ñi dar ñenn ñi, mu jaral leen di wax leen loo xam ne ku ko dégg dar sa gémmiñ. Loolu ndax cofeel mën na fa juddu. Te suñu kilifa baax gi dafa waxoon ne Cheikh Mouhamadou Mountakha sëriñ moom foo ko waaye toll rek fa la yem. Kon nan xool ñoom fa lañ toll sëriñ rek fa la leen sëriñ bi yem. Di wax incha Allah rabbi ñu ngi leen di dig daje ci yeneen suñuy gis-gis ci réew mi yoo xam ne dëppoo naa ki teggin yoo xam ne des na waan leer rek kim leen ko bëggee. Te Yàlla na suñu borom defal dégg ak topp jariñu. Jërë ngeen jëf.